Asalaamaaleykum internet yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen bi di Pikine 24. Naka rek tiis daal nañuy fekk si fii si askanub suñu gaal. Gannaaw ajuma ji ñu génn la ñu ñàkkoon ki nga xamante ni mooy Mbaye Sapar Sapar, daal di dëkk Touba. Mbaye Sapar Sapar mi génn àdduna si vendredi le 15 octobre 2021. Gannaaw loolu, ki nga xamante ni mooy Fambaye, ñu gën ko ràññee si Fambaye Mbaw, amoon feebar bi nga xamante ni si yaram bi la nekkoon. Fambaye Mbaw daal nay génn àdduna ci samedi gi le 16 octobre 2021. Fambaye gisoon nañu ki nga xamante ni mooy Ablaye Diop borom xaas, daan na doon génn di ko defal ay affaire, neen daf koy faj. Fambaye nag, gannaaw loolu état bi jël na ko li nga xamante ni mooy prise en charge, mais dañoo amoon problème wu li nga xamante ni mooy avion bu ko yóbbu. Fambaye nag ñu koy ñaanal Yàlla na koy Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi. Jërë ngeen jëf, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube pour beneen vidéo.